Jaajëfal yéen ñi nga xamante ne si yéen suivre seen bi di Facilité la vie. Te nag dina indi lu am solo, maanaam tey dañoo ñëw ngir wan leen naka ngeen def ba partage Bluetooth. Par exemple, bu fekkee da ngeen am wifi, am ku ñëw laaj leen ko wifi bi, léegi yéen bëggoo leen ko koo jox, waaye ba ngeen koo partager. Partage wifi nag am ñu ne mënut a nekk, mais lu mën a nekk la. Boo ko jaaree partage Bluetooth, loolu da nga koy mën a partager ci wifi bi, wala nga yor connexion am koo bëgg a partager. Bu fekkee vidéo tey ba ngeen ko comprendre, leen ñaan ngeen seetaan ko mu jeex tàkk te ngeen abonné. Léegi bu fekkee ba nga partager kenn, téléphone bii nii, bii moom moo bëgg, moom mooy partager téléphone bii, moom mooy partager. Léegi bu fekkee ba nga partager kenn, téléphone bii partager mooy dugg paramètre. Bu duggee paramètre, mu ñëw fi nga xamante ni si mooy connexion. Connexion lay ñëw. Bu ñëwee connexion, mu ñëw fi nga xamante ni si mooy paramètre, mooy point d'accès mobile et modem. Foofu lay ñëw, moo nekk nii ci kaw, point d'accès mobile et modem, foofu lay ñëw. Voilà, bu ñëwee mu taal fii modem Bluetooth. Modem Bluetooth lay taal, foofu lay taal modem Bluetooth. Voilà, mu taal ko, mu taal loolu. Léegi nag mu génnaat, mu ñëw fi nga xamante ni si mooy connexion. Connexion lay ñëwaat, mu dugg fi nga xamante ni si mooy Bluetooth, maanaam fi ñuy recherché. Bu la neexee sax nga wàccee écran bi dugg Bluetooth. Mu ñëw fi nga xamante ni si mooy Bluetooth. Voilà, mu xaar. Léegi nag ki ñuy partagé moom tamit day dugg ci Bluetooth. Boo nee mu wàccee dugg, boo nee mu jaaree ko fi nga xamante ne si mooy paramètre. Léegi boo koy jaaree paramètre, da nga ñëw fi nga xamante ne si mooy paramètre. Boo ñëwee paramètre, nga ñëw fi nga xamante ne si mooy
appareil est connecté. Appareil est connecté ngay ñëw.
Appareil connecté ngay ñëw. Gis ngeen ne ñaari paramètres yi bokkuñu. Téléphone bii partagé Samsung la, mais bi ñuy partagé Tecno la, mooy bi am appareil est connecté bi. Foofu ngay ñëw. Boo fi ñëwee, nga ñëw fi nga xamante ne si mooy Bluetooth. Bluetooth ngay ñëw. Voilà, boo ñëwee fi nga xamante ne si mooy Bluetooth, boo ñëwee fi nga xamante ne si mooy Bluetooth, da ngay recherche, da ngay recherche. Gis ngeen, gis naa téléphone bi may partagé, gis naa téléphone bi may partagé, mi ngi nii, gis naa ko. Léegi téléphone bi may partagé, dama koy bës pour mën a associer ak moom. Gis ngeen, léegi man damay kose lii nii, daal di bës associer. Man associé naa moom tamit pour mu permettre ma man ma mën a associer ak moom. Man moom day bës ok, ok lay bës. Voilà, boo ko bësee, automatiquement day am affaire bi, affaire bleu bi, muy lu bleu lii. Nga bës lu bleu li, mu indi la lii. Bu la neexee nga changé tur wi, bu la neexee nga bàyyi ko noonu. Nga daal di bës accès internet, foofu ngay bës accès internet, foofu ngay bës. Voilà, boo bësee accès internet, nga bës ok, bu paree nga bës ok. Voilà, fi ne nii téléphone bi partagé na téléphone bi. Kii bu connecté ci fi, kii connexion day ñëw. Voilà, kon tey lii moo nekkoon vidéo bi. Bu fekkente ne si neex na leen, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, activer cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko jot ci YouTube directement. Wasalaam.